Ñu ngi nuyoo, jël nuyoo tedd di ko beral suñu sanga, suñu xalifa Mamadou Laye Al Mokhtar Ibnu Seydina Mandione. Suñ ko nuyoo, am nañu yaakaar ni dina baawaan si àdduna bi yëpp, jullit ñëpp. May rafetlu jotaay bi, di jël nuyoo di ko jox suma maire Maam Amadou Samba, jaar si moom di nuyu mbooloo yi fi nekk yëpp. Kaddu yi may yëkkati nag, kaddu monsieur le maire Doune Pathé Mbengue la, empêché démb si guddi bi may woo, mi ngi booru Gambie, ni ma amoon naa yéene teew fekk cérémonie de clôture bi, soo ma mënee rek nga àggal ma fa. Mandione Kane wax na ma ko léegi. Tey jii doon àjjuma, doon bis bu xat, waaye ñu fonk solo bis bi tax na aussi ñu bàyyi lu doon def yëpp, 15 heures ñu wàcc suñu bureau, donte des lañuy wàcc pour mën ñëw fekkee jotaay bi, wan leen solo bi mu am. Di jaar si monsieur le maire Amadou Samb, di nuyu mbootaay bi yëpp. Maa ngi fi seen suma doyen mi Maguette, mi nga xamante ni Cambérène lu ñu fi def, Mandione Kane mën na ma seede, loxoom da ci dugg, àllam da ci dugg. Maguette, vraiment Cambérène am na lu njukkal, Yàlla na la Yàlla fay. Doudou Faye, man ak moom yàgg nañ depuis presque 2010, yàgg nañ nekk si mouvement Cambérène. Donc mbirum Cambérène rek moo tax a jóg. Doudou Faye ku am engagement la, ku am maanaam ku amal njariñ diine ji la, wax ma Cambérène mais diine ji la. Doudou, vraiment ñu ngi lay nuyu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgg taxawaay. Mandione du ma leen présenté ndax moom c'est un homme de développement. Cambérène loo woote rek, bu dee lu baax ma nga sa. Mandione, Yàlla na Yàlla fay. Adama moom du ma ko gërëm, dama koy encouragé ndax initiative yi muy jël, ndax man ak moom gisante na ni yàgg yàgg na, yàggul si ay projet, si ay programme. Xam naa taxawaayam te gis naa ni aussi jàmbaar la te bëgg na dëkk bi. Donc yow aussi dañ lay encouragé, di la ñaan Adama, ñaan Yàlla li ngay jublu, Yàlla na ko Yàlla suñu borom barkeel, Yàlla na ko Yàlla sottali. Amadou Samb moom daf mooy suñu maire. Tey jii bu ñu xamee maire yi Cambérène, man su ma xamee maire daanaka si moom laa ko xamee, ndax daan naa jeex yéegi sama tam di ko woo: "Monsieur le maire, di laa gisee, nii laa gisee, nii laa gisee." Aussi mu réceptif, loo ko wax aussi dina ko déglu. Mu doon koo xam te ni ku maanaam ku am ku Yàlla may la, ku Yàlla aussi baaxe la, yaatu na, yaatal na. Grand, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla suñu borom bi jàppale bu baax a baax. Du ma su ma jigéen moom du ma ko kii, dama koy bàyyeeg affaire yi si biir rek, ndax moom yaakaar naa ni ku am solo la si diine ji, ku am solo si dëkk bi aussi. Ndeye Fatou, ñu ngi lay ñaanal bu baax, li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye di jaar si moom aussi di nuyu suma jigéen mi Walimata Diop. Walimata, man ak moom dañu am histoire bu yàgg sax depuis 2014. Mandione Kane seede la si daan wax naan: "Mamour, jug leen taxaw si dëkk bi." Yàgg nañ wax: "Jug leen ngeen taxaw." Booba ñun suñu xel sax mosul nekk si politique. Li Idrissa doon wax rek, yéen politique ma leen dab te politique day dem bàyyi leen fi, maanaam dinañ yàgg liggéey si dëkk bi si affaire développement. Politique bi ñëw dab nu, dañuy ànd ak moom. Bu demee aussi dañ ko ànd ak defar suñu dëkk. Walimata si loolu laan xamante si mbirum développement. Yàlla def aussi mu am taxawaay lool lool lool. Moo tax bi nu woowee lii, ñu ni ko: "Walimata, yow doo nekk fenn di fa wét, lépp lu ñu jàpp dinañ ko bàyyi, ndax xam nañ sa taxawaay, xam nañ sa mbégte si dëkk bi." Donc Walimata, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla si mu yëkkati bopp bi, Yàlla jàppale ko baax a baax. Si kàddu Doune Pathé Mbengue, gis na mi rafetlu initiative bi, di ko encouragé baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla motal lépp. Waaye Mandione Anta Anne mi nga wax aussi dafa nekk jigéen joo xamante ni mënuñu tëj suñu wax suñu gërëm te waxuñu ko, ndax maison de la femme muy gestion bi doon gestion boo xamante ni amaana xëy na yombul si Cambérène, waaye moom am nañ yaakaar ñun bu ñu tëddoon nelaw mën nañ ko jox carte blanche, dana xam ne lépp lu fi def lu neex dëkk bi la, lu neex dina jël te lu amal njëriñ dëkk bi la. Donc suñu xel daal na si moom. Le maire Doune Pathé mi ngi ko si encouragé, di ko fas yéene jàppale, taxawu ko si lépp loo xamante ni tey jii maison bi soxla na ko te mbirum maire yi war si dugal loxoom. Bu mu si xaar, na ñëw fëgg buntam, toutes les portes sont ouvertes pour elle, parce que gis na taxawaayam si dëkk bi. Pare nañ aussi pour jàppale ko, pour ànd ak moom recenser à Cambérène tey jii toutes les associations yi nekk si Cambérène, dafa leen arbre de benn genre organigramme boo xamante ni Cambérène dina mën identifier tous les mouvements ak ku nekk lan ngay def si Cambérène. Loolu le maire wax na ko, waxaat na ko, et on est très ouvert pour en jàppale ko, ànd ak moom identifier ñëpp yu yëngu pour ñu mën leen organiser, mën leen faciliter li nga xamante ni tey jii mooy seen financement yi. Donc je pense que nga gërëmal nu ko bu baax, ñaanal nu ko. Ñu ngi koy xamal ni que ñun on est partenaire te on continue à être partenaire ba keroog Yàlla def li gën. Donc loolu moom incha Allah ñu ngi koy wax. Beneen bi may nuyu aussi les initiés.
Ñu formé yéen, kenn du leen féliciter, mais aussi kenn du leen, dañ leen di encourager, dañ leen di encourager, ndax li ngeen def nii seen mbir la. Cambérène, dañuy wax Cambérène amul liggéey, mais liggéey du liggéey dem di fayeeku salaire rek. Entrepreneuriat dafa am solo, te ku formé fii une dizaine de personnes wala 20 personnes wala 30 personnes, créé nga autant d'emplois. Il faut que ngeen xam li ngeen def lu muy jariñ. Adama wax naka léegi, li ëpp solo si li ngeen def nii mooy ngeen fexe ba organiser wu ba créer une chaîne de valeur: ñii di produire, ñii di commercialiser, ñii di publicité, ñii di jaay si internet. Je pense que mu nekk une chaîne boo xamante ni ku nekk war na si mën gis boppam. Et puis ngeen bañ ko yamale uniquement si lii. Sànq suma grand wax na ko, nan ko yaatal, mais nan ko yaatal dans d'autres secteurs, dans d'autres produits, parce que les mêmes produits mënul fees Cambérène, mais am na yeneen xalaat, yeneen initiative de transformation, ñu yaatal ko dans taxe. Bu leen defee un mouvement, un type de produit, je pense que loolu bu la ko defee, Cambérène war na mën a am tey jii benn chaîne de valeur. Lépp loo xamante ni dañ koy jënd, war a jënd si àll ba, mu jënd bi Cambérène. Mamadou Faye dem naa Maroc, Rabat, di la laaj gars yi ñoom lan la ñuy liggéeyee. Dañu ma ñoom lépp loo xamante ni dañ koy defar Rabat du gën a Rabat, du dem Casablanca. Waa Rabat ñoo koy defar, ñoo koy jënd, ñoo koy jaay. Ba pare lépp fa lay dugaat. Ils ont organisé leur économie ba nga xamante ni c'est une économie locale, maanaam lañ koy def fa lañ koy defee, fa lañ koy jënde, fa lañ koy jaayee. Sànq maa ngi dégg la mel naan nan dem marché Gueule Tapée jënd fa produit. Non, on voudrait même ñun fexe ba marché Cambérène bi defaraat ko ba nga xamante ni lépp luy produit matière première fii lañ koy jaayee, lépp dugaat Cambérène, desaat Cambérène, produit bi mel na bénéfice demaat bi si biir waa Cambérène. Nañu organiser wu rek et ñun on est prêt à vous accompagner dans le cadre de l'organisation pour que mouvement yëpp am seen këyit. Le maire wax na ko un jour, le maire daan na ko wax ni moom li koy gën a yitteel si Cambérène mooy les 3 F, mooy d'abord formaliser tous les mouvements, ñëpp am këyit. Bu leen formaliser pare, mu former leen. Bu leen former pare, faciliter leen ngeen am ay financement, facilité pour le financement. Loolu moom mooy credo am, te loolu Yàlla bu ko waxee mën na ko gëm, ndax tey jii képp kuy wut këyit ci Sénégal yaa ngi koy wut ministre intérieur, te moom fa la nekk, muy préfet yi, muy commissaire police, ñëpp ay naataangoom lañu. Donc bu ne nee mën na la faciliter ba nga am këyit, war na ko mën a gëm. Donc nañu organiser wu rek, jébal suñuy këyit, mu yombalal noonu ba nu am këyit. Bu ñu waxee ne mën na faciliter, mën nañu former, mën nañu ko am, mën na sam yaakaar, ndax formation aussi lii dañ koy encourager, Ndeye Fatou, ndax formation ku nekk ci Cambérène war na ko mën def. Adama mi da koy def. Ñun suñu devoir mooy bu ko defee ñun ñu jàppale ko si ba mu réussir. Keneen ku jug def, dañ lay jàppale. Ñun loolu mooy suñu devoir. Ñun ay ndaji seex lañu. Ñun Cambérène, ku am initiative dana war jàppale. Mu doon bu fekkee li ngay def pour njariñu dëkk bi la, loolu la maire et da si taq ba set si wicc. Donc bu fekkee ni moom bu dee formation bi Yàlla dimbali ko ba am na ay possibilité bi mën na si jàpp, formalisation bi aussi Yàlla mën na ko dimbali ba mën na sa taxaw, mais facilité financement aussi Yàlla mën na ko dimbali, ndax mi ngi si état bi, mi ngi si institution bi. Amadou Samba xam na li may wax. Bu la Yàlla dimbalee ba nga nekk si yu mel noonu, day yomb pour nga mën a jël di dellu si dëkk bi. Mais loolu day fekk déjà nit ñi organiser wu ba am lu ñu téye mën ko mën a jëli. Te donc lii ma gis fii dal na suñu xel, ndax xëy na ñun am nañ programme pour formation, xëy na peut-être que mettre ko en œuvre. Ali Anne Diop, suñu grand frère, mi ngi siy liggéey, xëy na peut-être que surtout, mais lii lépp day dugg dans le cadre de la formation, te ñun ku ko indi rek dañ lay accompagner pour mu réussir. Donc ñu ngi ñaan li ñu fi def Yàlla na doon seen jiglaay. Ñu ngi ñaan lii ngeen def aussi bu leen ko yemale fii, na yaatu. Yaatu bi moom mooy fexe leen ba am organisation boo xamante ne tey jii ñii ñooy produire, ngeen am benn local di fa exposer, am seen ordinateur di jaay seen produit, am seen oto di livrer ji chaîne. Il faut ngeen créer ko, mais loolu organisation la. Donc Ndeye Fatou, si kàddu monsieur le maire, ñu ngi vraiment gërëm di ñaanal initiateurs yi nga xam ne ñoom ñoo initié lii, di encourager suñu initié yi ba Yàlla dimbal leen lii ñu jël mu doon seen jiglaay. Di ñaan Yàlla suñu borom bi may nu yeneen formation, yeneen i diplôme et yeneen i programme pour Cambérène boobu yees bi ñuy wax mën nekk une réalité. Ñuy gërëm.